Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Fas yéene ñëw wax ak ki nga xam ne moom mooy Modou Bousso Dieng. Dégg naa am ñu koy wax Serigne Modou Bousso Dieng, mais matul Serigne bañ koy wax Serigne Modou Bousso Dieng. Man Modou Bousso Dieng laa koy oowee parce que il ne représente rien dans ce pays, tekkiwul dara, c'est un vaurien, un faux type, un moins que rien. Xam nga yéen li ngeen umpale mooy da ngeen a foogoon li amoon bu njëkk ba ba léegi moo continuer di am. Gis nga cette nouvelle génération là, sama classe gi, amuñu complexe ay nit parce que sant bii nga sant wala ci këru diine bii nii nga bokk. Xam nga lan mooy mbir mi? Il faut qu'on se respecte, dañuy joxante cër. Surtout koo manti doon ci Sénégal laa la wax, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu fa nekkoon daf ñuy jox cër, ñu jox ko cër, parce que ñu ñëpp ay nit lañ te amul kenn ku gën moromam ci Sénégal. Du ci sant, du ci diw mooy sama maam wala diw mooy sama baay wala ci famille bii laa bokk. Non, non, loolu amul. Loolu bu njëkk ba la ngeen jëloon nit ñi napp leen ci yooyu, ci maay satu diw, diw mooy sama maam, diw mooy sama baay wala ci famille bii laa bokk, ñuy am seen ay complexe. Su ngeen waxee duñu leen tontu. Mais gis nga cette fois-ci lépp lu ngeen wax dañ leen di tontu, parce que mënu leen làqatu ci ay këru diine. Bu nit ñi waxee ngeen jël sëriñ si di leen dóor ci kaw nit ñi parce que amu leen argument. Ba pare ne nit ñi duñu leen tontu. Nit ñi dañ leen di tontu te fekk tàyyiwu leen, ñun duñu tàyyi. Nañ ci dem. Mënoo ñoo teg pression ñun ba ñu reculer dellu ginnaaw. Ñun dañoo xeex ak Macky Sall ak pouvoir am, yore police, yore gendarmerie di ko politiquer, yore administration, ànd ak ay procureur am, ànd ak ay juge am, jël ay kilifa diine di dóor suñu kaw, ut ay communicateur traditionnel am, ay journaliste am, te terewul bi ñu ko waree duma dañ ko duma, jël nguur gi te mënu leen ci dara. Yow da ngaa jaloux, sëñ Modou Bousso Dieng. Da nga jàpp ne sa chantage yooyu nga doon def temps yi Ablaye Wade ak temps yi Macky Sall pour say mbir di dox, ngay toog muy dox parce que nanguwoo liggéey. Da nga foog ne dafay jàll ak Ousmane Sonko. Du jàll. Da nga am une haine viscérale envers Ousmane Sonko ndax jalousie ak bëggoon ko chantage mu bañ, parce que Ousmane Sonko doxul ci yooyu. Fulla ak fayda lay ànd ak nit ñi ak ci dëgg. Léegi nag moo tax ngay acharné wu ci kawam, di toog di saagawaate ba bi ñu joxee Pape Alé Niang direction wu RTS, ngay saaga Pape Alé Niang, naan Pape Alé Niang Ousmane Sonko daf ko récompenser parce que partage du gâteau la, parce que daf doon saaga suñu chef religieux yi, suñu xalif généraux yi. Sëñ Modou Bousso Dieng, man maa lay wax ne la tu maa da ngay fen, waxoo dëgg tey, waxoo dëgg ëllëg. Pape Alé masul saaga benn xalif général. Yéen da ngeen a war a am courage. Su fekkee da ngeen di politique, am leen courage, ngeen uti ay argument, ngeen ñëw ñu débattre ci wàllu politique. Parce que vous n'avez pas d'argument moo tax ngeen di jël sëriñ si di leen def ay armes. Yéen door ngeen nit ñi ci sëriñ si ba sonn te terewul këru diine yépp Pastef moo fa gagné. Wax leen ma ban këru diine ci Sénégal la Pastef gañewul ci élection présidentielle yi nii. Yow Touba sa ay naw la ñoo fa nekk te ñoo la gën a jege sëñ Touba. Sëñ Assane Mbacké moo la gën a jege sëñ Touba parce que baayam sëñ Ateex doomi sëñ Fallou la, sëñ Fallou doomi sëñ Touba la. Sëriñ Modou Asta moo la gën a jege sëñ Touba. Maami papaam mooy Maam Mor Jaara, Maam Mor Jaara ak sëñ Touba ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Cheikh Thioro waa Touba la, bokk ci famille bi te gis nañ ne moom mooy coordinateur Pastef bu Touba, yàgg liggéey liggéey bu am solo ci Touba. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Junior, yéen a ngi koy gis ci IYAT TV bi, moom it ci famille bi la bokk, nekk ku bëgg Ousmane Sonko. Sëriñ Cheikh Salih di kilifa gu mag, nekk sëtu sëñ Touba direct, doomi sëriñ Salih Mbacke, jël Ousmane Sonko daf ko doomam, bëgg ko lool, yónnee ko xaru tabaski ci tabaski bii paase bi ñu asperger Ousmane Sonko liquide bi ba mu dem tëdd suma assistance. Sëñ Cheikh Salih da ko yónnee foofu noonu xaalis pour mu jëndee ko ay ordonnance am. Ousmane Sonko def témoignage bi. Kon yow soo nekkee Touba ne da nga fay xeex Ousmane Sonko, da ngay sonal sa bopp, mënoo ci tous, parce que Touba yow tekki woo fa dara. Ñu gën a tekki Touba dara ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Sëñ Abdou Mbacke baayam sëñ Cheikh Khady Doomi Maam Thierno la, Maam Thierno ak sëñ Touba ñoo bokk benn baay. Yow xam nañ ne nag ci waa kër sëñ Massamba nga bokk, loolu nangul nañ la ko. Mais da nga war a xam ne sa ay nawle ñoo nekk Touba ak Daarul Muxti ak ci murid yi ak ay taalibe ak ay sëtu cheikh yi doon ànd ak sëñ Touba, comme sëñ Moustapha Diouf Lambaye, surtout sëñ Thierno Diouf Lambaye la. Ñooñu ñoo gis Ousmane Sonko di ànd ak moom liggéey liggéey bu am solo. Taalibe yi nekk Touba ñoo bëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi mu waxee votel leen Bassirou Diomaye Faye, waa Touba yëpp dañoo génn massivement votel Bassirou Diomaye Faye. Te yow tekki woo dara Touba, parce que su fekk sa ay pexe bu juboon Touba, Ousmane Sonko du fa gañe, président Bassirou Diomaye Faye du fa gañe. Yow benn ñebe ci cin nga, amul dara loo mën a yàqal Ousmane Sonko ci Touba. Te wax yooyu ngeen di wax, ku wax rek ngeen ne da ngeen di saaga sëriñ si, wax ngeen ko ba sonn te terewul nit ñi falu nañ. Nga ne Pape Alé Niang dafa wax ne Bassirou Diomaye Faye sëriñ si faluñ ko, mais wax na dëgg. Sëriñ yi ñu ci ëpp Amadou Ba lañ àndal, ñu ci ëpp Macky Sall lañ àndaloon. Bi Macky Sall waxee ne du nekk candidat, ñu tànn Amadou Ba comme candidat, ñoom ñoo toog revendiquer ne Amadou Ba lañ àndal. Mais bu ñu gisee dëgg dañ koy wax, ku gis ne ngi faluñ ko. Taalibe yi ñoom ñoo jóg pour dagg buumu jaam gi Sénégal, parce que dafa am ay sëriñ ñu fa nekk lëkkaloog nguur, ñuy noot seen askan, di leen rey, di leen tëj ci kaso yi, di leen toroxal, ñu toog noppi ba pare di leen faral. Te ñu tëjoon ci kaso yi yëpp seen ay taalibe lañ, ñooy ñëw ci màggal yi, ñooy ñëw ci gàmmu yi. Léegi nag seen ay mbokk ñoom ñoo jóg pour fayul ñi nga xam ne mooy 2000 et quelques personnes yu Macky Sall jàppoon di leen toroxal, di leen tëj ci kaso yi. Taalibe yi tamit gis ne Macky Sall da leen di toroxal, tëj yi muy tëj nit ñi ak toroxal yi muy toroxal doomi aadama yi, bëgg système bi continuer, ñu ne Amadou Ba la ñuy soutenir ñoom. Taalibe yi ne loolu du fi amee. Ousmane Sonko mooy dog boomu jaam gi, mooy indi rupture, ñu jàppale ko fal candidat yam, te mënoo ci dara, tous mënoo ko ci. Heure boo génnee wax dinañ génn tontu la, gënoo ñoo saf làmmeñ, gënoo ñoo reew, gënoo ñoo xamadi, mënaloo fi kenn dara, te amoo kenn koo fi gën, gënoo fi kenn. Yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Amoo kenn koo fi gën ci famille, amoo kenn koo fi gën baay, amoo kenn koo fi gën ndey. Maa nga dégg ngay xuloog Imam Dramé, parce que Imam Dramé def na la da ngay fen, loolu naqari la, parce que da nga ne ko amul licence ci Jamiatul Azhar te yow doctorat nga am. Moom mu indil la ay preuve yu leer na la am na licence ci Jamiatul Azhar bu Qahira. Nga ne comme Imam Dramé daf laa wax ne da ngay fen, yow doo tontu Imam Dramé, mais danga naan Ousmane Sonko moo ma dàq fen. Yow su fekkee ne Imam Dramé moo la wax ne da ngay fen, mais delloo ko Imam Dramé, mais lu ci yoonu Ousmane Sonko? Nga naan seen baay Ousmane Sonko moo ma dàq fen. Yow la ñuy wax ne yaa dàq fen fii, yow sëñ Modou Bousso Dieng, doo nitu dara te doo tus. Loolu dafay wane haine bi nga am ci Ousmane Sonko, te haine boobu dina la ronger ba nga xëy dee, te doo man ci Ousmane Sonko dara. Dina continuer di jiite réew mi mook président Bassirou Diomaye Faye, te doo ci man tus. Ay ati at di nga ko muñ. Yàlla na la Yàlla may gudd fan. Nga ne Ousmane Sonko moom moo waxoon ne appel à la candidature. Yaa gën a lire programme bi, xam li ci nekk. Mais qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Certains postes lañ wax, certaines directions, loolu lañ wax ne appel à candidature da ciy am. Mais appel à candidature bi loolu weesoogul. Ñaata direction moo des? Am na direction yu bari yoo xamante ni des na, mën nañ ci def appel à la candidature. Mais da ngeen di toog di wax ba xar. Président Bassirou Diomaye Faye du la faale, Ousmane Sonko son premier ministre du la faale, parce que nawloo wuñ la yow balay tontu, duñ la sax déglu. Ñun ñii ñooy jàkkaarloog yow ci réseaux sociaux yi, heure boo génnee wax ñu tontu la, te mënoo ci ñun tous. Ousmane Sonko mi ngay nekk di saaga ndax iñaan, ndax jalousie, ndax aigri, parce que Sénégal yi dañ ko bëgg, mu tànn nit ñu fal ko mu nekk premier ministre, ñuy doxal gouvernement bi. Kooku du sa morom tey, du sa morom ëllëg. Moo la ëpp xam-xam, Ëpp la notoriété, li mu man ci Sénégal manoo ko. Def na campagne, wax Sénégalais yi ne leen falal leen ma maire, ñu falal ko ay maire. Mu defaat campagne ne falal leen ma ay député, ñu falal ko ay député. Mu defaat campagne ne falal leen ma président, ñu falal ko président de la République. Kon kooku du sa morom tey, du sa morom ëllëg, te du mas a nekk sa morom. Xam nga yéen li ngeen foog, da ngeen foog ne comme ñi sant yenn sant yi daal Sénégal, ñoom ñoo gën foofu, ñoo war a tekki, ñoom la nit ñi war a bëgg, ah, ñoom ñoo war di joxe ndigal nit ñi di ko def. Ku sant beneen sant daal war a ko nekk. Gis nga, sant du dara. Gis nga, nit nga yore ay jikko yu baax, des valeurs cardinales, comme lu Yàlla taggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu moo am solo. Ay sant ak ay diw mooy sama maam, buy dafay jur xetax. Diw bu nekkee sa maam te yow baaxoo ba pare toog di xas nit ñi, di leen saaga, loolu du jikkoy nit ku baax, du jikkoy jullit bu baax, du jikkoy nit ku màndu. Parce que ana enel nga ay nit, iñaanee nga leen lu ñu am, nga toog ñu def Pape Alé Niang directeur général RTS, nga soxor ci naan Pape Alé Niang mandikat la. Yow li ngay def ci lu bon, bu ko nit ñi génnee woon fii nii, moo gën a bon mandi. Te yow mosoo gis Pape Alé Niang mu fu mandee? Da nga mos a gis Pape Alé Niang mu mandi? Yow li ngay wax tegoo ko ci dëgg, da ngay fen, waxoo dëgg, fenkat nga, vaurien nga. Billahi wallahi tallahi, seen chantage yi ngeen di def ak pression yi ngeen bëgg a teg président Diomaye ak président Ousmane Sonko, fon dañuy céder. Vous vous trompez lourdement. Réew mi moomu leen ko tey, moomu leen ko ëllëg. Sénégalais yi ñoom ñoo wóolu le président Bassirou Diomaye Faye, dénk ko réew mi ginnaaw bu leen ko Ousmane Sonko sante, te dinañ gérer réew mi, teg ko ci jub, jubal ak jubbanti. Ñetti J yooyu noonu ñoo leen métti, parce que da ngeen a dëng, di bëgg di toog muy dox, di dugg ci bureau yi, di génn, ñu jël ay passeport diplomatique di leen ko jox, di leen jox xaalis, ndax seen ay làmmiñ ñu rëy ak seen wax ju ñaaw di xaste. Yéen mënu leen fee xas kenn ba nit ñi dellu ginnaaw. Dañuy jàkkaarloo ak yéen. Heure bu ngeen génnee wax, ñu tontu leen tontu bu saf sap. Amul dara lu ngeen gënee nit ñi wala lu ngeen ëppalee nit ñi. Ousmane Sonko, li ko Yàlla may, mënoo ci dara. Zalika fadlullah yuuti man yasha, wallahu zul fadlul azim. Innal fadla bi yadillah yuuti man yasha. Dara mënoo ko ci, tous mënoo ko ci. Ousmane Sonko, Sénégalais dañ ko bëgg. Président Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République du Sénégal fii ba 5 ans nag. Ñun dañuy jàmmaarloog yow. Amul ay toog naan ay bu waxee duñ ko tontu. Heure boo waxee di jaay rëy làmmiñ ak xamadi ak réew. Soo waxee ci respect nag, ñu tontu la ci respect, mais boo waxee ci xamadi, parce que da nga dëkk ci benn dëkk këru diine di fa làqatu, jàpp ne boo waxee nit ñi dañ lay duñ la tontu, ñoo la gën a réew fuuf. Heure boo waxee benn, ñu génn wax la fukk. Pape Alé Niang mooy directeur général de la RTS, te mënoo ci dara. Sa xol bi dina dagg te di nga dee. Yow li la dal mooy fii qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Sa xol bi dafa feebar, Yàlla dolli la ci feebar. Soo dee mu mbugal la ndax li nga xam ne yaa ngi ko doon fàggu ci kaw suuf. Parce que iñaan mante weesu Yàlla jël nit, am lu mu ko may, may ko notoriété, may ko popularité, nit ñi bëgg ko, nga ne loolu du fi amee. Yow yaay kan? Yow, majorité sénégalaise bi ñoom ñoo ànd ak Pastef, teg leen ci bopp nguur gi. Mënoo wax a wax a wax a wax ba waa Pastef dootuñu yoreti nguur gi. Mënoo wax a wax a wax a wax ba waa Pastef duñ def résultat yu baax. Da ngeen a bëgg ñu échec, mais échec du fi am. Mënoo wax a wax a wax a wax a wax ba waa Pastef démissionné ci nguur gi, bàyyi nguur gi léegi léegi léegi. Loolu mënta nekk. Mën leen fay teg kenn pression. Ñun ñoo leen gën a sës foofu, te dinañ jàmmaar la ba mu saf sàpp.